Waaye du watiit ak xubbit.
Macha Allah.
Nee na sama sëriñ dama takkaloob néeg, may yéeg ci kaw néeg ba. Seen sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré. Ne sëñ Touba melo yam ma waxoon ne ku ànd ak ñun nii ngay mel, ma gis ko ci ñoom. Ne falaa cëppeeloo ca kaw. Daw dàqi leen, dab sëñ Adama Gueye ak sëñ Matar Touré. Nuyoog ñoom ne leen dama bëgg ànd ak yéen ci seenub sëriñ. Nee ñu ne kii de boo demee ab dof la rek bu am kattan. Boo xamante ne bii ni ñuy def mooy nañ ko nax yóbbu ko, buñ demee def ko sunub taalibe.
Est-ce que
Waaw. Nee na man leen dem leen ba ñëw ma nuyu sama sëriñ. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ma ko nettali de. Te nee na ma doom, ma ne ko waaw, mu ne ma Cheikh Rafal làmmiñam sama nopp. Looloo gën a wóor.
Lu ko gën a wóor amul.
Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi. Nee na ma maag Chérif Assane bokk benn guddi gu nu gën a jamono. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na Cheikh Ibra ne ma Cheikh Ndiaye, ma ne ko Faal, mu ne ma cëppeelu ca kaw ca néeg ca kii ba. Daw dab leen wax leen loolu. Ne ba bu ngeen dëppee di ngeen fekk ma tàggu sama sëriñ. Nee na ma ne sarax ci néeg bi nuyu sëriñ bi. Ne ko gis naa fu ma mën a jàll de. Ak a dégg wolof nag. Waxeenu wolofam kenn yoru ko. Bàyyi Cheikh Tall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokk jullit ñi yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag suñu mbokk murid yi, te ciy jiital Sëriñ Muntaxa xafidahullahu wa ayada, ba li mu naan Yàlla sottal ko. Di ci teg Sëriñ Fadlu Gueye, koy wax sëñ Alhaaji mi xalifa Cheikh Adama Gueye. Di ci teg suñu bàyyi sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Waaw, dama fas yéene indi ay leeral tuuti ci njuumte yi nga xam ne seetlu nan ko ci ki ñu invité woon démb ci benn émission buy xew TFM, ñu koy wax Quartier Général, muy waxtaan ci jàmbaar ja Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Ci biir waxtaan bi nag, bi mu ñëwee ba yegsi ci digganteem ak Cheikh Adama, dafa def ay njuumte yu bari wala ay tayef wala ak ñàkk xam. Bu fekkee ne li mu doon wax xamu ko, dañ koy jàppe ak ñàkk xam. Bu fekkee ne xam na ko waaye da cee juum, ñu jàppe ko njuumte. Bu fekkee ne tayeef la nag, te yaakaar naa loolu sax la, ñu jàppe ko ne dafa am ay objectif pour falsifier histoire. Te ñuy falsifier histoire, ku jàng da nga xam ne am nañ ay objectif yu ñu ci jublu. Te lu mel noonu ba amee, dañu am ñoo xam ne dañ ko war a leeral, rawatina nag bu dee ñamu laal. Man mi di wax ak yéen kon dama di satub Cheikh Adama, jiite lenn ci ay kuréel yu nekk ci kër Cheikh Adama. Kon looloo tax ma am dabaaru leeral njuumte yooyu. Benn bi dafa wax ne Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, bi mu gisee Cheikh Adama Gueye radiyallahu anhu, dafa seetlu ci moom melo yi nga xam ne ku Sëriñ Tuubaa yar noonu la war a mel. Loolu moom ko am basiir moo ko mën a xam. Waaye dafa defaan njuumte lu rëy, wane ne Cheikh Adama dafa bëggoon a nax Cheikh Ibrahima ngir def ko Baay Faal. Te ñaar yooyu dañoo dàqoo. Sëriñ Tuubaa def ci ab yar ba ku la gis xàmmee la, nga wëlbatiku di naxaat nit ngir def ko sab taalibe. Ñaar yooyu moom dañoo wuute torop. Xel mënu koo nangu sax nag, du lu logique. Baneen bi mooy bu bëggee xam nu mu histoire ba demoon, day dem mu gëstu ji. Ñu koy jox tegtal mu dellu ci Minan Baal Xadim bi nga xam ne Sëriñ Basiiru moo ko mool, moo ko bind, te sëñ Moustapha Basiiru móollu ko. Su demee ci page 33 ba page, wala page 32, page 132 ba page 135, Dana fa gis ne Sëriñ Basiiru leeral na fa njébbalu Cheikh Ibrahima Fall, leeral na fa tamit nu Cheikh Adama jébbaloo woon. Te sëñ Moussa Ka tamit leeral na ci ay waayam yu bari jébbalu Cheikh Ibrahima Fall. Suñu delloo foofu yëpp dangay gis ne ay waxam dafa day dàqu, ndax li mu wax dara du ci tege ci lu wér. Kon sëñ Basiiru dafa leeral ne Cheikh Adama bi muy jébbalu ci Serigne Touba, benn objectif la amoon: defaru yegg ci Yàlla. Te Serigne Touba tamit xamal ne ko loolu ku ko bëgg dootoo am yitte ci alalu àdduna wala ci njaboot. Nit nag naka ngay demee ba amatoo yitte ci alalu àdduna wala sa njabootu bopp sax, di propagande kenn koo xam ne bokk ci sa njaboot ngir mu bokk ci sa njaboot? Loolu xel mënu ko nangu. Kon loolu dañuy wax ne waa jooju ne taalibeb Cheikh Ndigal la, dafa mel ni bu gisoon sëriñam Cheikh Ndigal du wax loolu. Xam nañ ko ci moom ci gëstu histoire ak ko histoire ñoom ñor. Bu jaaroon ci moom njëkk muy dem ca télé ba, dana ko gàggante ba du wax def njuumte yu mel nii. Beneen bi tamit damay laabire nit ñi dañu war a sàmm relation yu rafet yi doxoon ci diggante maam yi, ndax lislaam day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abi. Te kon dañu loolu rek war naa tax ñu sàmm relation yi doxoon ci diggante Cheikh Adama ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall sàmm ko na mu gën a rafete ba Cheikh Adama jóge fi, mu sàmm ko ci doomam ji ñuy wax sëñ Maguette, ba yëkkati doomam bu jigéen jox ko ko, Yàlla dogal ca ak coobareem mu joxaat ko beneen doomam ba mu am ca njaboot. Ba tey ki mag ci kër Cheikh Adama Gueye nekkub xalifa Cheikh Ibrahima jur waajuram bu jigéen. Ni ko noonu boo demee ci kër Cheikh Ibrahima Fall yi, da nga fay fekk ñu bari ñoo xam ne seen waajur bu jigéen nga yéen lay dellu si, mu nekk sëtub Cheikh Adama Gueye wala mu nekk sëtub Cheikh Mabab mi nga xam ne mooy doomu baay Cheikh Adama Gueye. Ay kër nag bu ñu doxee ba mel nii, jaxasoo nii, kon li ñu war mooy sàmm ko. Ku dib taalibe nga sàmmale leen ko, ku dib sët nga sàmmale leen ko, te bàyyi waxi naxa sa xandang yoo xamante ne amul benn njariñ. Gis naa ci ay waxam tamit dafa doyadal xam-xam torop, te loolu ñi koy doyadal, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne lii saytaane di doxee sama diggante sama murid yi bokk na leen jéema leen a fel ba duñu jëm ci xam-xam. Kon képp koo xam ne da nga ne murid nga taxaw ci rajo di doyadal xam-xam, dañ lay dugal ci bayt Sëriñ Tuubaa bi naan: wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Képp koo xam ne daf leen aay ngeen sàkku xam-xam, nañ ko jàppe ne mooy kuutaayal seytaane la, may ku ñu rëbb. Kon waajooju mën nañ koo jàppe ne daanaka ci ñi fi wuutu seytaane ci la bokk. Xam-xamam nag moom amul xam-xam, ndax boo gisee ni mu doon jàngee ay alxuraan rek dangay xam ne aliwaam gudd. Ab waxkat la, mooy loolu ñuy tuddee diwaankat, nga xam ne Yàlla da leen di dénkum xel, lu ñu dégg mën koo capté, waaye ndeysaan Yàlla dañuy am gàllankoor ci aliwa joo xamante ni day gàtt lool, lu ñu doon ay jàngkat. Kon leeral yi rek laa bëggoon a wax, képp koo xam ne dégg ko nga xam ne nii la demee woon. Te jox naa képp koo xam ne am nga ci sikk sàkk nga dellu ci Minanul Baaqil Xadiim, lu ci wéru tamit nga ne ma wéru, wala nga dellu ci mbindum Sëñ Musaa Ka. Jërë ngeen jëf.